Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun a nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan. Doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko, tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sof ak yow rek li ñu sosoon ak yow ci fukkeeli yaa ayuha ak juróom-ñeent, tombeeg aaya 19 ci suratu nisaa yi di première yaa ayuha. Ma waxoon la démb rek civilisation yi fi jiitu ci grec ak ci yunaan ak ci indien yi ak sinwaa yi ak ci arab yi ba ci nasaraan yi ak yahud yi, toroxal giñ daan toroxal jigéen ba jigéen musul tekki dara ci seen société ya. Moo gënoon a torox, bët bu gën a xeebu lañ ko daan xoolee ci ñoom ñëpp nag, doonte rawante nañ. Lislaam ñëw ne loolu na dakk, jëlee jigéen ci kàmb ak toroxtaane yóbbu ko ci montagne ba gën a kawe ci tedd nga, ne ko yow fii mooy sa place. Jamaa nga, wurus nga, dañ lay war di la muur, kon del muuru. Jamaa nga, wurus nga, dañ laa war di denc, kon dencal sa bopp ci waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Moo tax bu lislaam góor jàppee ko benn loxo, jigéen war koo jàppee téeméeri loxo. Ndax bu taxutoo nag lislaam, jigéen ci boppam dafa dul tekki dara. Yàlla nag ñëw ne jigéen ak góor ak tolloo moo nekk ci ñoom, mooy musaawaat, musaawaatun fitriyatun xalqiyatun. Ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo ci ak bind. Kon nag Yàllaa leen bind ci benn matière bu ñu tuddee nit. Ci yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan. Kon nag wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arxama inna laa kaana alaykum raqiban. Ne tamit ñoom ñaar ñoo tolloo ci ay xaq ak ay waajibaat. Moo tax mu ne walahunna mislu la fi alayhinna bil maarufi, waaye nag wala rijaali alayhinna darajatun. Baqara ay 228. Waaye tamit ñoo tolloo ci ay takaalif. Fu góor taxawee jaamu Yàlla rek, jigéen mën naa taxaw ci pegg ba jaamu Yàlla. Waaye doo fi nekk naan julleeg tusubaar ñeenti rakkaa góor, jigéen ñaari rakkaa, timis ñetti rakkaa góor, benn rakkaa jigéen, suba ñaari rakkaa benn góor, jigéen ñaar. Déedéet, ñoo ca xem kepp, ñoo ca xem kepp. Weeru koor du jot nga ne tamit na góor ñi xoor 30 fan, jigéen ñi 20 fan mbaa 15 fan. Déedéet, déedéet, xem képp ci toggeel yi yépp. Moo tax alquran ne fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiicu amala aamilin minkum min zakarin aw untha baadukum min baadin. Ala Imran aya 195.
Waaye tamit mu gën koo leeral ci taxawaayu góor ci topp Yàlla, taxawaayu jigéen ci topp Yàlla ak ci jaamu ko wéetal ko. Moo tax mu ne innal muslimina lu mu ca teg wal muslimaati wal muminina góor ña wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati wal xaafisiina furuujahum wal xaafisaati waddaakiriina llaaha kasiiran waddaakiraati. Ñoom ñëpp la mu daane mooy a'adda llaahu lahum magfiratan wa ajran aziiman. Lahzaab aaya 35. Kon yii la yëpp fu Yàlla waxee nii ne rek ne naati, wooy jébbalu ñu góor ña ni ak ñu jigéen ña, wooy gëm ñu góor ña ñu gëm ñu jigéen ñi, jaamukatu Yàlla yu góor ña ak ñu jigéen ña, ñu dëggu ñu góor ña ak ñu jigéen ña, ñuy muñ ñu góor ña ak ñuy muñ ñu jigéen ña, ñu ragal Yàlla ñu góor ña ak ñu jigéen ña, ñuy saraxe ñu góor ña ak ñu jigéen ña, xoorkat yu góor ña ak ñu jigéen ña, ñay wattu seen bopp si ñu góor ña ak ñu jigéen ña, ñuy tudd Yàlla tey góor te ko tudd lu bari ak ñuy tudd Yàlla ñu jigéen ña. Mu ne ñoom ñëpp man Yàlla xadul naa leen jéggal, mooy préparé naan jéggal ak payoor gu màgg te mooy dugal leen aljana. Waaye waxut góor ñi rek bàyyi jigéen ñi, waaye daf leen a boole fu mu ne innal muslimina rek wal muslimaati. Nga demaa ci jeneen aaya ja nekk ci suratu nisaa yi aaya 124, dafa ne wa man ya'mal min as-saalihaati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika yadxuluuna jannata wala yuxlamuuna naqira. Mu ne képp ku jëf-jëf ju baax, moo xam yow mi ko jëf góor nga, moo xam yow mi ko jëf jigéen nga, jëf ji rek laa soxla, te fekk bi nga koy jëf gëm nga Yàlla moo cay sarta ba, danaa leen dugal aljaana ñoom ñëpp, bu ñuy góor ak jigéen ñëpp laa ci xemale. Waaye waxul ne bu ko góor jëfee ma dugal ko aljaana, bu ko jigéen jëfee du ma ko nangu, waaye dafa ne góor ak jigéen laa ci xemale. Lu baax daal bu ko góor jëfee ma nangu, bu ko jigéen defee ma nangu. Sarta ba na fekk ba nga koy jëf rek naa nga gëm Yàlla, te ba nga koy jëf mën naa tax lu ma la ca wàññi lu toll ni benn bën bën bi nekk ci xooxu saalu tàndarma mukk. Mu waxaat beneen aaya ji cële sa suratu naxli, man amila saalihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu yaamaluun. Ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga sama yoon newu ci, moo xam jigéen nga sama yoon newu ci, ba nga koy jëf gëm nga Yàlla, danaa la dundal dund bu teey ci àdduna, fay la ëllëg payoor guddul dakk ca àllaaxira, mooy dugal la aljana. Kon fii Yàlla wane na ne ñooy yem rôle bu ñu war a suyee tabaarakallaahu ci société bi, ñoo bokk warteef, ñoo bokk tamit yelleef, ñoo bokk warteef ci war a jëf-jëf ju baax ci diina ji, ci pénc mi, ci mbokk gi, ci société bi. Waaye tamit ñoo ko bokk ci jaamu Yàlla gi, def santaane yi baxi tere yi. Waaye bu ëllëgee tamit ñoo bokk yelleef, kenn ku nekk la nga jëf laa lay fay. Du ma ne rang bi góor ñi laa koy fay, rang bi jigéen ñi laa koy fay, déedéet, mukk. Ñooy xem képp. Su ma yokkalee góor yokkal jigéen, su ma yokkalee jigéen yokkal góor, kon ñoo xem foofa. Su ko defee nag kon ca jullee ñoo ca xem, ca xoor ya, joxe asaka ya, aj Makka ya, ba ci jihaat sax jigéen ñi dañ daan dem di jihaati. Ña mën a xeex xeex, ña mënul xeex ku ca gaañu ñi faj la, Yàlla boole fay ñëpp payoor. Waaye mu ne nag am rôle boo xam ne góor rekk ko man, da ca góor góorlu te bañ cee tiitaru nag. Am rôle boo xam ne jigéen rekk ko man, da ca góorgóorlu te man koo te man caa te bañ caa tiitaru. Xam ci rôle boo xam ne ñoom ñaar ñëpp mën nañ koo bokk suyee, nañ ci bokk jàppalante. Xam ngeen ne am na foo xam ne góor ñee ko man takkaayu yenn yi, léegi sa jigéen ñaa ngi ciy topp ndar waaye taxul mu sotti. Takkaayu yi mën a yore kër, yore dépense bi guddeeg bëccëg, la ca war lépp ca taxawaay nga mën koo def, doo ca ñaxtu, xam ne dafa laa war, doo ca jàmbatu. Waaye anam ak yor kër daal góor a ko man, waaye nag toppatoo kër nag jigéen a ko man. Su boobaa nag kon na góor ñi yore kër ñi, jigéen ñi toppatoo kër gi. Su boobaa nag góor googa bu bëggee bàyyi rolam ne bàyyil may toppatoo kër gi, naay bale, naa togg, ah boo tul togg ga dana mel noo xam ne kenn du ko togg, kenn du ko lekk, donte góor ñu mën a togg yi nag bëri na léegi. Ah donte tamit jigéen ñi nga xam ne tey ñi ngi yore kër tamit bëri nañ lool, waaye Rôle la boo xam ne Yàlla ji góor la ko gàcc, moo ko war a taxawee. Bala caa jigéen di taxawee di ko fekk si rek, na fekk daruriyatu am, mooy ñoo fa sës ci suñu kenn. Na mu sësee woon ke doomi yonentu Yàlla Suhaybu ya, bañ takkee seen ndigg ya dem di sàmmi, bu ngoon jotee ñi rat jël meew ma jaay ko. Muusaa xool leen ne leen: yéen xanaa góor nekkul seen gannaaw? Ñu ne suñ bàyyee nekk mag te ñun la am, wa abuna shaykhun kabir. Moo tax ñu takkaayu sàmmi di nàndal, boole koog di ratt, boole koog di jaay soow ma. Kon bu fa sësee rek mënta ñàkk, waaye bu fa sësul rek na féetewoo toppatoo kër ga. Jigéen ngay toppatoo, góor ngay toppatoo lañ war a yóbbu ca kër ga. Su boobaa jàmm na ñooy, kenn du xam benn jafe-jafe. Waaye rôle yi buñ ko jaxasee rek coono am, suñ ko jaxasee rek jafe am, jafe-jafe am. Kon nag loolu bokk na ci, te loolu culture la boo xam ne tubaab yi ñu ko indil. Moo tax tey ci suñ jigéen ñaa ngi bëgg a dee, sonn bay bëgg a dee, te yooyu yëpp wàccoon na leen ci lu bëree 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 bëri bëri. Kon nag nañu bàyyi góor ñi fa ñu manee ñi féetewoo fa. Góor a mën a war fas dem di xare ji, góor a mën a bocc jaaseeg di dëbbante xeej, góor a mën a jonjoog marché bi, góor a mën a jonjoog yenn coono yi, tukki mu yàgg mi doo ca yëg dara. Donte léegi foo fekk moodu moodu fekk ca faatu faatu yi ñu ngi cay góorgóorlu, waaye dana wuutee de. Waaye nag la góor loolu wuti bu ñëwee ba teg ko ci kër gi, wallahi jigéen a mën a xam penn fu ne lan mooy place am, moo ko mën a ransale ba lépp tegu ci yoon, mën a meublé kër gi ba mu rafet, mën a defar ba mu set, ba lépp mel na mu war a mel. Moo tax kër lu dépense ba doy doy, bu xamul jigéen boo fa duggee rek xam ne kër gi xamul jigéen. Jigéen ay dundal kër. Moo tax kat loo bari bari aral naga luñ lay laaj sampagoo kër ba léegi. Dañoo jàpp ne ku amagul soxna sampagoo kër. Jigéen ñi ñooy samp kër, ci ñoom la ñuy sampee kër yi. Kon nag loolu seen rôle la, nañ leen ko bàyyee. Góor ñi la nekk seen rôle, ñi bàyyee leen ko. Su ko defee tabaarakallaahu, fa nga xam ne ñoom ñaar ñëpp mënee nañ fa naafila guddi, xoor weeru koor, jàng alquran, wax lu baax, defar mbokk, lijjanti lu lëj, tabaarakallaahu, loola ñoom ñaar ñëpp mënee nañ ko. Bu ko defee ñu bokk fa jàppalante fa rek mu jëm kanam. Kon loolu la Yàlla bëgg, buñ ko defee xam jàmm. Kon loolu la, buñ ko bàyyi na kenn ku nekk suy rolom rek, te bañ cee indi xëccoo buy indi coow ci mbedd mi, indi coow ci société bi baaxut. Buñ ko defee rek tabaarakallaahu jàmm na ñooy. Xam ngeen ne jël doom di ko boot, bu jooyee nga nax ko, bu yàqee boppam nga defar ko, bu tilimee nga sang ko, bu bëggee lekk nga defar. Billaahi ku ko bàyyee woon góor ñi waar woowa booy, bu jigéen a ko man de. Dugg ca waañ wa, boole ko ñulug ya, ànd ak di sóor, nekk ak saxaar sa di ko dund, fenn fu nekk lay place am nga def ko, pare nga yekk ñëw teg. Jigéen a ko man de. Góor bu ko defee tamit dañ xadda nag, da nga xam ne lii wallahi mënoo ko, du sa rôle. Kon kenn ku ne fi mu manee nañ ko fa bàyyee. Da nga gis góor koo xam ne day tëdd ak jabaram cax ci benn lal, doom ja yooxu jooy, mu won ko gannaaw ne ko naxal sa doom ji, mu génne na ci boppam, mu yàq boppam, naxal sa doom ji, defaral sa doom ji, demal sang sa doom ji, demal sanse yére sa doom ji. Bu doom ja nekkee ponkal nag mu door a commencé tiitaru ne ah suñu yaay di kii mooy sama taaw, mu ne ko nga ko yéex a wax. Kon bu naqaree rek jigéen ay taxaw, bu neexee rek góor ñëw door a participer. Kon nag jigéen ñaa ngoog ci seen taxawaay. Daana am yonent bi ay saxaabiyatu, ay saxaabiyaat yu baax, ku mel ni saxaabiyatu Ummu Atiya moo daan wax ne man xare naa ànd ak yonent bi juróom-ñaari xare, ma nekk ca gannaaw góor ña di defar ay ñam, képp koo xam ne gaañu nga ma lay faj, di taxawee ñu feebar ña. Xasawtu maxa rasulillah sallallahu alayhi wasallam saba xasawaatin la Ummu Atiya wax, daan ko def ak yonent bi. Kon kooku jigéen la, waaye jigéen gu man góor la. Waaye gis nga ko timit juróom benn jigéen ci soxnaa yonent bi nekkoon nañ di ànd ak moom ca soldaar ya. Ba nga xamee ne dañ leen a cercle fële ba ñu jëlee waa Xaybar gaw leen, àndoon naag juróom benni soxna yoo xam ne dañ daan jottali ay fet, boole ko ku gaañu Ñoo lay faj di la taxawee. Kon jigéen lañ, mais jigéen ñu man góor lañ. Kon léeg-léeg jigéen takkaayu ñëw fekk góor ci rolam, waaye léeg-léeg tamit góor ñëw takkaayu fekk jigéen ci rolam. Yooyu yëpp daana ci am. Xoolal ko mel ni xansaawu jigéen la. Njëkk lislaam dafa ñàkk menn mbokkam mu ñu tuddee saxru, bëgg a tànkal nit ñi, jooy bay bëgg a dee, fu ne mu jooy ko, jàmbatu ko, ba mu jébbaloo dugg ci diine lislaam jile. Yàlla xéewale ko laa koy mën a tuddee ci xare bi. Tabaarakallaahu, lama aslamat taxawalat min atafahati ila maanaam ila aljadjati alxaqiqiyati wa abdaat fi majaliha indama waqafa abnaauha al arbaa fi maarakati alqadisiya, fa qaalat lahum maarakatu qadisiya, ñeenti doomam taxaw, mu ne innakum aslamtum taa'iina wa haajartum muxtaariina wallazi laa ilaha illa huwa innakum la banu rajulin waxidin kama annakum banu imraatin waxida. Mu ne leen yéen ñeent njire, yéen a jébbalu dugg ci diine ji, yéen a gàddaay tànn ko ci seen bopp. Maa ngi gën ci buur bi nga xam ne kenn amul ku dul moom. Benn góor leen jur, waaye génn jigéen tamit moo leen jur. Maa ngi leen di xamal ne man xoruma seen baay, maanaam gàccaluma tamit seen nijaay yi, maanaam tamit yàquma askan wi ma bokk. Kon xam ngeen tamit li Yàlla xadul jullit ñi ci ak payoor gu mag bu xeexee ak yéeféer yi. Kon dem leen ca xare ba ngeen dem xeexi. Yàlla dogal xare doom ya xeex ca dee ca, jooy sax defu ko, dafa sant Yàlla. Jàngal leen aaya ji yaa ayyuhallazina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaaha la'allakum tuflihun. Mu ne su ngeen mujjee nag ëllëg, wallaahi mucc da ngeen xëy jëm ci xeex ëllëg tamit ak seeni noon beneen yoon. Bu Yàlla dogalee ngeen dee ca, ngeen dem aljana. Doom ya dee des ca xare ba, mu sant Yàlla, jooyu defut dara. Te njëkk muy tuub benn mbokk la amoon bëgg a tukkal àdduna bi, ba mu dee muy saxlu fu ne way na ko fa. Kon xansaawu avant l'islam, xansaawu après l'islam, ngay xam ne l'islam dëgg-dëgg moo mën a defar nit. Kon jigéen tabaarakallaahu, jigéen a ngoog, ñu nekk ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ ci seen taxawaay. Waykat ba dafa daan wax: al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raqi. Al ummu rawdun, mu ne jigéen université la, soo ko defaree rek defar nga population, defar nga peuple bu mag a mag a mag, peuple bu am ren bu teey ren. Waaye boo ko sàgganee moom jigéen rek, tabaarakallaahu, mabbu nga société. Jigéen société la, lim ëmb dafa rëy. Kon nag lii mooy tedd ak lislaam ci jigéen. Lislaam avant jigéen daal, lislaam ko la jigéen avant lislaam moo gënoon a torox picc mu tawte ñu suqi dunku ya. Waaye billaahi ba lislaam ñëwee, jigéen a gën a tedd pitax mu amee dunku di naawee nu ko neexee ak fu ko neexee. Lislaam a jox jigéen dëggi dëggi dund, waaye njëkk lislaam dañ koo xeñoon dundam ga. Te wa ida bushira ahaduhum bil untha ghalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yaxkumun. Naxli aya 58 jëm ba 59. Yàlla ne ku ma ci mosaana bégal ci doom ju jigéen rek, xar-xaramam ba njëkk mu wan na mer naan dama koo war a suturaal wala dama koo war a suul benn yoon. Gàttal gàcce moo gën guddal gàcce. Yàlla na li ngeen defa bon. Xeggoon nañ ci wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narsuquhum wa iyaakum, Israa 31. Yàlla ne bu leen rey seen doom yi ngir rek ragal ñàkk, man maay wërsëgal doom ya, dool leen a wërsëgal yéen bàyyi. Kon lislaam a ñëw jox jigéen xàqi dund, waaye njëkk lislaam Jigéen amutoon àqi dund muy benn. Ñaareel bi, lislaam a ñëw jox jigéen àqi moom. Jigéen mosta moom dara. Ni mu amee ñàkk, ni mu ñàkkee liberté ci dund, noonu la ñàkkee woon liberté ci moom dara. Laaj ko Ummu Kaxkin, moom dafa amee maanaam ñetti doom, ñetti doom la am. Yàlla dogal moom jëkkër jaa dee, muy Aws ibnu Saabit al Ansaar yi. Ba mu dee benn bàyyi benn jabar, bàyyee ko ñetti doom ñu tukkee ko ci moom. Fa qaala rajulaani huma ibna amil mayiti, ñaari góor taxaw na ñun ñooy ñaari doomi baay tëxi néew bi, ñooy ñaari doomi baay tëxi Aws ibnu Saabit, te ñun ñaar ñi lañ ko dénkoon. Kenn ka tudd Suwaydu, kenn ka tudd maanaam Xoor fa jëtu. Jël xalal jël lépp baxi ñetti doomam yi mu baxi gannaaw ne du ngeen xam dara, baxi tamit jabaram ji ne ko doo ci xam dara, ndax yéen ñett ñi jigéen ngeen, jabar ji jigéen la, kon du ngeen xam tus. Ñaari doomi bàyyi tax ya lekk xalal ja. Ah, mu toog, loolu moo xewoon ci jaahiliya. Mu toog toog mënu koo muñ, ndeysaanam mu ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, jooy ko mbir mi, ne ko sama borom kër a génn àdduna, bàyyee maa ñetti doom yu jigéen, ñaari doom yi bàyyi tax ñëw nañ lekk xalal ja, xaw ma lu ma dundee, xaw ma lu ma dundalee sama ñetti doom yi. Yàlla wàccee aaya ja ne xëpp naa def, li rijaali nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabuuna wa li nisaai nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabuuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda. Wallahi góor am na cër ci lépp lu ñaari waajuram yi ba ak ay jegeñaaleem, waaye naka noonu tamit jigéen xam na cër lépp lu ñaari waajuram yi bàyyi ak i jegeñaaleem, bari na tuuti na, dañ ko caa war a jox cër. Kon lislaam a ñëw saxalal jigéen mu am liberté ci saña moom xalalam, lu ko ca neex def, lu ko ca neex deflu. Waaye njëkk lislaam di am, civilisation yi fi jaar yépp jigéen mosta moom dara. Ñetteel bi, lislaam a ñëw jox jigéen saña feeñal xalaatam, ne ko lu la neex sañ ngaa bëgg, sañ ngaa bañ, li nga xalaat di ko yëg man nga koo sañ a wax sa jëkkër ji. Njëkk lislaam jigéen xamutoon xalaat, laa ra'ya laha fi siwaajiha. Moom daal dañ koy jël ko ñu neex rek ñi bamax ko ko, bëgg na bëggul yëpp xamul soxla, duñ ko laaj sax ndax bëgg nga. Yow daal yaa yor sa doom, ku la neex bamax ko, yor sa yaay ku la neex bamax ko, sa jabar dee ku ñu neex ñi bamax ko ko. Waaye sañ a bëgg, am liberté ki sañ a bëgg, mañ a taxaw seet sa xalaat wax ko, man taxam. Yonent bi na xëpp naa def, athayibu axaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustazanu fi nafsiha wa isnuha sumaatuha. Dama nga seeti hadis boobu ci sayhul muslim, danga ko ca fekk, Abu Daawud, Nasaayi, Imaam Ahmad. Yonent bi ne jeeg ko mos a dugg ci sëy ba génn ca, moo gën a yell duggaat ca sëy ba ci kilifaam mu ko cay dugal, mooy taxaw waxal boppam ne bëgg naa, bam neex ko baayam sañ koo maye, moo koy waxal boppam. Bu dee nag jànq la mosu caa dugg, des nañ ko diisu ndax bëgg nga diw, bu ne waaw rek nga may ko ko, bu noppee sax waxut waaw waaye weddi wut fa noppi rek xamal ne nangu na. Xalil ne boo ko waxee mu jooy, seetal ronkañ ya, bu seddee nangu na, bu ronkañ ya tàngee nanguwul. Waaye kenn du jël nit di ko maye kum bëggul, donte sa doom la, donte sa mbokk la, ak lum lay jege-jege sañoo ko. Yonent bi ne as-sayyibu axaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustazanu fi nafsiha wa isnuha sumaatuha. Buxaari yu da nga ko fekk ci Muslim ca paasu 1421, Abu Daawuda 2099 ci nga koy fekk, Nasaayi 3264, Imam Ahmad 1896 ci nga koy fekk. Ke seen safahaat yooyu da nga ci fekk hadis bi.
Moom la Alquran ne wala tukrihu fatayaatikum alal bigaayi in aradna taxassunan li tabtagu arada alxayaati dunya. Bu leen forcer seen doom yi ci sëy, bu leen forcer seen doom yi ñi dem di njaalo ji su fekkee dañoo bëgg a sangeew. Waaye nag laa mafuma, même buñ ko bëggut sax bu leen leen ci forcer. Ngeen def ko rek nag ngir xut marché di sama àdduna baaxut. Bu leen forcer seen doom yi, seeni jéebéer yi ci njaalo suñ bëggee sangeewu, même buñ ko bëggut tamit di. Kon lislaam a ñëw may jigéen ne ko am nga liberté ci dund ni ko góor amee, am nga liberté ci moom sa xalal ni ko góor amee, am nga liberté ci feeñal sa xalaat loo bëgg ak koo bëgg sa nga koo wax ni ko góor sañee. Waaye ñeenteel ba, jigéen lislaam moo ñëw jox jigéen ne ko am nga xaq, atal mar'ata xaqal muxaafasati ala irdiha, xam nga sañ-sañu wattu sa der bi ni góor sañee wattu deram ba kenn du ko yàq, yow jigéen gi wattoo ko sa der bi ba kenn du la joxoñ. Waaye njëkk loola kat jigéen xamutoon der sax ba koy wattu, dañ ko daan dugal rek ci ay guute yoo xam ne du ci mën a génnati. Waaye juróomeel ba, lislaam a ñëw jox jigéen ne ko sañ nga moomloo sa can gi. Njëkk lislaam jigéen mosta jàpp canam, waaye ñu ne ko sañ nañ laa moomloo sa can gi. Jëkkati can ñu ne ana ko moom, ñu ne mi ngi nii jabar ji, jox leen ko ko, nga yëkkati 2 million te jox ko ko. Bu njëkk loolu xamutoon, moom duñ ko may kum bëgg te duñ ko jox benn dërëm. Yàlla ne waatu nisaa saduqaatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kulluhu hani'an mari'a. Nisaa yi aaya 4. Jox leen jigéen ñi seen can ya, mu nekk may goo xam ne ñoo ko moom. Ñoom nag kuñ ca may fekk seen xol sedd na, seen yëfi bopp la. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kulluhu hani'an mari'a, aaya 4. Sixième bi tamit jigéen am na xàq. Tabaarakallaahu, lislaam a jox jigéen tedd nga personnalité, comme ni mu joxee góor personnalité. Bu njëkk nga jigéen toroxtaane rek ak toroxal la mérité woon, waaye góor jigéen lislaam a ñëw ne déedéet, jigéen dañ ko war a teral. Yonent bi daana wax ne sax maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun. Koo gis muy teral jigéen ku tedd la, koo gis muy góor guy toroxal jigéen ku torox la. Mbokk société boo dem kay toroxal jigéen nga ci gën a bon, ka leen di teral moo ci gën a baax. Yàlla ne wala qad karramnaa bani aadama. Waaye kon gis nga Yàlla de juróom-benn yëpp lañ ko xeñoon jigéen, xeñoon nañ ko xàqi dund, ni ko waroo fee dundee ci wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, Yàlla ne nahnu narsuquhum wa iyaakum. Waaye dama ne xeñoon nañ jigéen tabaarakallaahu xàqi moom, ne ko yow waroo moom dara, loo moom dañ koy moom sax, dañ laa moom ba moomaale li nga moom. Yàlla ne xëpp na li rijaal nasiibu mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuna wal nisaa nasiibu mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuna mimmaa qalla minhu aw kasura nasiiban mafruuda. Waaye dama ne xeñoon nañ jigéen ne ko yow sañoo feeñal sa xalaat, bul wax ne ki nga bëgg ak bëggoo, yow waroo bëgg kenn, dañ lay bëggaloo rek. Yàlla ne wala, Yàlla ne déedéet, loolu ngeen def xëpp na, xëpp na, bu leen ko defati, lu bon ngeen def. Yonent bi ne as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tusta'zanu fi nafsiha wa idnuha sumaatuha. Waaye ñu ne woon jigéen yow tamit sañoo wattu sab der, dugal ci ay giraawaal rek di njaaloo rek yàq sa bopp. Yàlla ne xëpp na, dafa war a wattu deram ni ko góor war a wattoo. Waatu nisaa saduqaatihinna. Kon Yàlla ne kon wala tukrihu fatayaatikum alal bighaa'i in aradna tahassunan li tabtaqu arada al xayaati dunya. Waaye ñu ne ko yow jigéen tamit nag sañoo moom sa can gi, ku la bëgg tamit yow du la jox dara, day ñëw rek sëy ak yow. Yàlla ne dire waatu nisaa saduqaatihinna nihlatan. Yii la yëpp ñu ne ko yow jigéen sañoo tedd, dañ laa war a toroxal te torox nga mérito. Yàlla ne dire wala qad karam naa bani aadama, bani aadama nag jigéen ñaa ngi ca biir. Kon yii la yëpp dañ koo xeñoon jigéen, di juróom benni point yoo xam ne yu ama am solo la. Lislaam ñëw ne li ngeen def ñaaw na, li ngeen def xëpp na, jël leen juróom benn yépp ngeen delloo ko jigéen ñi comme ni ngeen ko joxee góor ñi, seen xàq la. Su ngeen ko defut bu yowmal qiyaamee danaa leen ko laaj, su matul danaa leen duma. Kon nag ayaat yaa ngoog ci.
Ci yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa yaxilu lakum an tarisu nisaa kërhan, mu nekkal aadaay waa Makka. Waaye tamit nag bu leen leen demee tamit ngir jël seen can ya, kooku moo doon aadaay waa Madinatul Munawwara. Su ko defee nag Yàlla xeñ ko ñoo ñëpp ne wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma ataytumuhunna ila an yaatina bi faahishatin mubayyinatin, loolu moo doon aadaay waa Yasriba. Kon yi la yëpp Yàlla mujj na tere leen ko, ñu war a fonk jigéen ñi, topp leen, xàndoog ñoom ci kàndoo goo xam ne ku rafet a rafet a rafet la. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yonent bi ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa altafuhum bi ahlihi. Ki gën a mat ak gëm Yàlla ci jullit ñi mooy koo xam ne moo gën a rafet jikko, waaye moo gën a ñëwenti njabootam, xam ci ñoom ñëwenti ak yërmande. Xoolal yonent bi ak fonk njaboot. Daana bégal njabootam ba ci kanam mu ne Aysa, mu ne ko labayka, mu ne ko nañ kursu maag yow ñi seet ko dàq daw. Léeg-léeg yonent bi raw ko, léeg-léeg Aysa raw ko. Bu ko Aysa raw, bu ko yonent bi raw, mu ne ko haatihi min tilka, raw gii nga raw ma mooy raw gi ma la rawoon. Te jamono ji xam ngeen ne ku fi toog xoo sa jabar ne ko nañ kursu, sa doom yooyu ñu ko wax ne paa bi dof na, moom de dara desatu ko lu dul moog sama yaay ña ngay dàqante ci biir kër ga. Moom loolu kenn du yonent bi. Bu musaana jënd yàpp dañ koy yóbbu ca waañ wa, mu leen téel, muy téel soxna sa muy dagg, jàppale ko muy raxas, jàppale ko muy sóor. Jamono jii nag képp ku fi jël sa soxna di ko jàppale ca waañ wa, luñ lay tuddee góor ak yambar. Lay paa bi moo ñàkk fayda rek, nekk jigéen ñi ci biir waañ wi, nekk góor ak waañ ñàkk fayda bay bëgg a dee, wala mu nekk góor ak wat bang, lu ne dañ la ko tuddee. Te fekk na loolu la lislaam bëgg. Lislaam dafa bëgg jëkkër ju toppatoo soxnaam, yërëm ko, ñëwenti ko, xam ci moom yërmande. Yonent bi daana wax ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Hadis la boo xam ne boo ko bëggee seeti demal ca Abu Daawuda moo ko indi, ak Tirmisi bu ko ak Daarimi tamit indi na ko. Boo demee Daarimi mi ngi kon ci ba buntab nikaax, Tirmisi indi ko ci buntab manaqib, waaye Abu Daawuda indi ko ci buntab adab. Yonent bi ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Man mii nag la Yàlla dogal maa gën ci sama njaboot. Wallahi buñ degee njaboot yépp dañuy fekk man maa gën ci sama waa kër, du ma leen lor, te lu ma am ci teraanga defal leen ko, jox leen ko. Te xam nga góor gi gën ci njabootam rek mooy góor goo xam ne dafa néew coow te bëri njariñ. Waaye góor gi gën a yées, gën a doy waar ci njaboot mooy góor gu bëri coow lool te néew te néew njariñ, te loolu bëri lool. Lu la bëri coow gën a bëri coow moo la gën a néew njariñ. Kooku góor xamul benn njariñ. Kon nag alquran na ngoog bëgg tabaarakallaahu ñi fonk soxna yi, toppatoo leen lool, teral leen lool, xàndoog ñoom tamit ci kàndoo goo xam ne gu rafet a rafet la, te loolu la Yàlla bëgg ci soxna ya. Wala hum fiha azwaajun mutaharatun ja wa hum fiha xaaliduna ja, balañ faa xegg fekk ñu tàmbalee ko fii ci àdduna. Waaye tamit gis nga Yàlla na muy jëlee baat ba ci peerale naan maanaam zawjayni lay wax, muy ñaari peer, benn mënul dem bàyyi morom ma. Kàndoo ga mu ne wasaahibhuma fi dunya maarufan, ci diggante waajur yaak sa ndey ak sa baay. Waaye tamit gis nga ko sa soxna yi tamit nu bëgg nga ànd ak ñoom ànd goo xam ne tabaarakallaahu bu rafet a rafet a rafet la. Kon nidaa u gii mooy 19 goo xam ne moo nekk ci première nidaa ci suratu nisaa yi, tolloog aaya 19, moom laal doon andil. Bu subaa bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam ak sañ-sañam, ma dugg ak yow nag ci nidaa u isruna, muy yaa ayyuha llazina amanu ji nga xam ne mooy ñaar fukkeele yaa ayyuha, xam ne yaa ngi koy fekk ci yaa ayyuha llazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili jooju nekk ci suratu nisaa yi. Waaye suba ci waxtu wi lay doon bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam ak sañ-sañam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube